Muy Cheikh Thioro Mbacké. Wax dëgg Yàlla, li mu nekk ci biir dëkk bi, xatal gi mu xatal parti bi ak intérêt boppam gi mu def parti bi, loolu parti bi laajut loolu. Ba ci élection législative yi, am na ci ñoo xamante ni si ni ñu waroon a génnee battre campagne ngir parti bi am ndam, malgré am na ndam lu yaatu, waaye moom su nit ñi jurgutoon jël seeni responsabilités yi bopp ngir baataral campagne parti bi, ndam li mën naa bañ a demee noonu, ndax xatal na ko. Te wax dëgg Yàlla, bëggul kenn ku ci def benn activité bu dul moom. Te lépp loo xamante ni si it mi ngi ko ciy def, jaaralewu ko fi mu ko war a jaarale. Dañu woote jub, jubal, jubbanti ci biir parti bi, waaye moom doxewul noonu. Ni muy doxee mooy: yaa ma neex, ñëwal, neexoo ma, dama lay bundu xataal, ak donte ci biir parti bi nga nekk di ci jëf. Ndax xam nañ fi ay responsable yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ba ñuy jug di xeexal parti bi ca 2016, 2017. Booba Cheikh Thioro mi ngi ci parti bi, waaye jugagul, tollul fi. Ñun ñi ba ñuy xeex ngir Pastef, booba Cheikh Thioro jugagul. Liñ ci mën a dolliwaat itam mooy nit bu fekkee da ngaa ne ci ab dëkk, bokk ak ay nit, ngeen am lu ngeen di wër, bu Yàlla dogalee nga am ko, da ngay am disponibilité, am ak déglu ci doomu aadama yi, tey dem ci doomu aadama yi di leen déglu, di xam li ñu bëgg, yaa fa nekk nga di leen ko saafaraal. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu. Man la sëñ Aïdara Mbacké, président mouvement Servir Touba, bokk ci PRP bi allié woon ak président Ousmane Sonko ci élection législative yi. Dañoo dellu siwaat rek di def ay leeral yu gàtt yoo xam ne ci Touba la aju ak li ko wër ak ñi nga xam ne ñoo fi teewal parti bi di Pastef ci Touba. Liñ fas yéenee dénoncé mooy ñàkk maanu gi nga xam ne am na ci biir dëkk bi, ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk te jiitu ci parti bi, te parti bi jub, jubal, jubbanti la woote. Kon ñàkk maandu gi feeñ na fi, ndax ñi nga xamante ni si ñoo nekk fii ci dëkk bi te jiite parti bi fii, ñu mën cee cité te di ko teg baaraam, muy Cheikh Thioro Mbacké. Wax dëgg Yàlla, li mu nekk ci biir dëkk bi, xatal gi mu xatal parti bi ak intérêt boppam gi mu def parti bi, loolu parti bi laajut loolu. Ba ci élection législative yi, am na ci ñoo xamante ni si ni ñu waroon a génnee battre campagne ngir parti bi am ndam, malgré am na ndam lu yaatu, waaye moom su nit ñi jurgutoon jël seeni responsabilités yi bopp ngir baataral campagne parti bi, ndam li mën naa bañ a demee noonu, ndax xatal na ko. Te wax dëgg Yàlla, bëggul kenn ku ci def benn activité bu dul moom. Te lépp loo xamante ni si it mi ngi ko ciy def, jaaralewu ko fi mu ko war a jaarale. Te liñ ci xam it bari na, te liñ ciy wax it xam nañ ko bu baax a baax. Dañu woote jub, jubal, jubbanti ci biir parti bi, waaye moom doxewul noonu. Ni muy doxee mooy: yaa ma neex, ñëwal, neexoo ma, dama lay bundu xataal, ak donte ci biir parti bi nga nekk di ci jëf. Ndax xam nañ fi ay responsable yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ba ñuy jug di xeexal parti bi ca 2016, 2017. Booba Cheikh Thioro mi ngi ci parti bi, waaye jugagul, tollul fi. Ñun ñi ba ñuy xeex ngir Pastef, booba Cheikh Thioro jugagul. Liñ ci mën a dolliwaat itam mooy nit bu fekkee da ngaa ne ci ab dëkk, bokk ak ay nit, ngeen am lu ngeen di wër, bu Yàlla dogalee nga am ko, da ngay am disponibilité, am ak déglu ci doomu aadama yi, tey dem ci doomu aadama yi di leen déglu, di xam li ñu bëgg, yaa fa nekk nga di leen ko saafaraal. Ci élection législative yi gis nañ ci lu doy waar loo xamante ni si moom Cheikh Thioro Mbacké def na ko ci biir dëkk bi, muy tànn foo xamante ni si daf fay dem ak fu mu dul dem. Te parti bi laaj loolu. Li parti bi laaj mooy yamale doomu aadama yi, yamale nit ñi, xam ne ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ, ay citoyens lañ, ñu dëkk biir Touba. Fu waay dem nga xam lam am ci jafe-jafe, boo demee ci assemblée ba nga fas yéene ko xeexal. Doxalewul noonu, ndax gis nañ ko fi mu dem Kéré Mbay, dem na fi Kéré Ndaw, dem na fi yeneen i dëkk, dem na fi sax Mesere gi nga xam ne mi ngi ci ginnaaw hôpital Cheikhoul Khadim. Te hôpital Cheikhoul Khadim bi, boo fi accès yaa ngi Daaru Karim. Dafa romb Daaru Karim jàll. Ba mu ñëwee, li tax dugg fa, duggul Daaru Karim, seetiwul waa Daaru Karim, seetiwul waa kër Sëñ Massamba yi nga xam te ni si ñoo fa dëkk. Te it am na loo xam ne dañ koy dénoncer ci biir parti bi, ndax parti bi ci région de Diourbel dafa doxewul ni mu war a doxe, ndax ci jub, jubal, jubbanti Dëgg lañ ci war a doxe te doxewuñ noonu. Ndax am na loo xam ne mënoon nañ koo wax sax avant élection législative yi wala ci biir élection yi, waaye comme ñun dañuy liggéey te bëgg nañ ndam, dañ ne dañuy bàyyi ba élection yi jàll ñu wax ko, muy li ñuy dénoncé. Gis nga dëkk bi, ñàkk dëggu gi ak ñàkk jubal gi ak ñàkk jubanti gi dafa bari ci dëkk bi, ci parti bi. Te Cheikh Thioro doxul ci lenn lu jub, doxul ci lenn lu dëggu, doxul ci lenn lu jubbanti. Ci loolu rek lay dox, ci li ko soob ak li ko neex, loolu rek lay dox. Ba ci élection législative yi, financement yi nga xam ne duggoon na fi ngir ñu war koo joxe, am na soxna si nga xam te ne si moom moo fi nekk, ñu di ko wax soxna Awa Seck. Lépp loo xam ne def na ko ci campagne bi, ci coobare boppam la ko defee ak ci man-manu boppam, ndax financement yi fi duggoon du benn dërëm boo xamante ni si jox nañ ko ko ci. Te moom ku ko gën a jàmbaare ci parti bi fii Touba amul. Waaye nag ñi fi nekk jël parti bi, ku leen neex yaay, ku leen neex ñu ànd ak yow, ku leen neex ñu dëgg la tànk. Loolu moom du dëgg, du yoon, te xam nañ ne moo fi dox. Kon ndéem dañoo xeex ba si fal président Bassirou Diomaye Faye, xeex ba am majorité ci Assemblée nationale. Kon nag li nga xam ne noonu lañ fas yéene liggéeyee nag, dañ ci ànd ci dëgg nag. Loolu moom dañ koy dénoncer te bëgg nañ président Ousmane Sonko jot ci, xam ne lii ci parti bi ni mu war a doxe fii Touba doxewul noonu, te lépp Cheikh Thioro Mbacké la.